Quelque chose de positif en lui daal. Xaw ma nag vraiment yéen nan ngeen ko gisee moom en tant que en dehors de la politique, tout ce que vous voulez. Voilà quoi, humainement parlant, c'est voilà, c'est une bonne personne.
Diomaye Faye. Waxuma la président Diomaye de. Diomaye Diakhar Faye, Diomaye Faye mi wax mi ñu bari xam. Boo xoolee Pastef, ki ku ko ci gën a positif amul. Peut-être Aïssatou moomu ko gën a xam. Mais am na yenn yu nga xamante ni xam naa ko ci moom. Rare na ci quelqu'un, un responsable de Pastef, bu nit ñi xam mu nekk ci nit ci station bi biir Pastef, jege lool Ousmane Sonko, mën a composer ak ñëpp.
Waaw, loolu dëgg.
Daf ci am ñoo xamante ni soo bëggee Ousmane Sonko ñu bëgg la, soo bëggul Ousmane Sonko duñ mën a wax ak yow. Diomaye, il est positif. Diomaye mën na waxtaan ak le pire ennemi de Ousmane Sonko.
Waaye Positif kay weesu muy wax man mi muy saafanteeg man. Te man leer na ko ne Usu rek laa
C'était quelqu'un de très disponible.
Dëgg la.
Ñun journalistes yi xam nañ ci dara. Diomaye était très disponible, soo ko wooyee daf lay décrocher. Moo gënoon a disponible El Malick, te moom moo nekkoon secrétaire général. El Malick moom moo nekkoon chargé de la communication. C'était comme Diomaye moo gënoon disponible El Malick. Diomaye da nga koy woo, même bu fekkente ne mënul ñëw sa plateau, mën na la jox benn numéro wala mu wax la ne la wool diw, wala mu ne la wool El Malick, mais moom l'essentiel moom il va te décrocher. C'est quelqu'un de très positif.
Waaw, non, et puis il dégage une certaine simplicité.
Léegi nag Nguur nag moom, man xaw ma bi mu ñëwee ci nguur gi léegi.
quoi.
Waaw,
Mais li ma lay wax nii, c'était avant ñu koy jàpp. Xanaa moo jàpp Diomaye bi, man dama ci mer.
Ndeysaan, waaw, mu wàcc noonu rek ñu jël ko noonu.
Jàpp Diomaye Moment boobu noonu ñi ñu jàpp ñëpp waxuma ci.
ko yóbbu, waaw.
Mais jàpp Diomaye bi, man jour bi ñu koy jàpp, dama ne woon sincèrement, mënoon nañ koo bàyyi ba week-end ñu fekk ko këram.
Ñuru na ma ko courageux aussi.
Waaw.
Loolu tam jox na ma kii boobu.
Waaw, donc moi je pense que comme li nga wax noonu, bon, il était comme ça.
Yàlla na ko Yàlla defal
Waaw, il était positif. Maintenant nag lenn moom xam naa ko mooy moom xam na ne moom Diomaye Faye, il sera victime de trahison et de coups bas. Parce que nguur, waaw, parce que nguur moo demee noonu.
Mais loolu nag Président mënu ci échapper.
Te Ousmane Sonko, ñi ko jege te xam ko te mu déggal leen, surtout kilifa yi, dañu war a wax ak Ousmane Sonko ne ko sa bés dina ñëw. Yéen a ngi doogay jël réew mi. Bàyyil kii mu doxal. Bàyyi ko mu doxal. Waaye man jàpp naa ne Ousmane Sonko bu nekkuloon ci gouvernement bi sax, maanaam opposition bi ak critique yi du teel a commencé. Nekkam ci biir opposition, nekkam ci biir gouvernement bi ba pare mu adopté style populiste boobu noonu di continuer di dóor ci kaw gars yi, moom moo indi yenn problème yu bari. Mais su defoon tuuti retrait, concentré wu ci liggéey bi ñu ko jox, ñoom ñuy liggéey. Su boobaa le débat public, le débat politique dafay mën a neex. Mais Ousmane Sonko, qui le connaît xam na ni dafa allergique aux critiques. Moo tax ngay dégg ñu naan la ay kuy saaga Ousmane Sonko, kuy xeex Ousmane Sonko. Moom bu taxee naan ku may xeex ma xeex la. Ci kilifa gu toll ni moom. Te yow nga nekk kilifa jiite, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax, doo ñu bàyyi ñu wax, nga ne ñun waruñoo wax. Te yaay kilifa, yaay jiite.
En tout cas.
Ah.
Oui.
Xam nga loolu dafa doy waar ci kilifa.
Yéeme na kay moom.
Moo tax am na benn son bu génn fan yële passé. Waaye tuddul teg benn tur. Kilifa la tuddee son bi. Di ci wax ay mandargaay kilifa. Waa Pastef yëpp di ko saaga. Mu ne waa mais yéen daal, mais kii tuddul benn tur.
Ku moom xar mi rek nga Boom gi.
Waaw. Mu ne kilifa du gaaw a mer, kilifa du wax ci mbooloo, kilifa xaw ma dafay jëlale di jéggale, kilifa du xaw ma lan di expliquer di wax.
Laa la baax.
Rek gars yi booy mer. Booy commencé di ko saaga.
Waaw, mais Xam nga man Momo.
Émission bi nag jeex na ba.
Waaw, jeex na kay. Man maa ngi tàggatoo kon.
Waaw, tàggatoo.
Même quand tu es artiste. Parce que xam naa ki ngay wax.
Waaw.
Moom wayoon na leen avant.
Waaw.
Di ko tagg moom, di ko tudd.
Waaw.
Ah oui.
Waaw, oui.
Ah bon.
Man moo tax man du ma jox ko crédit.
Mais yow nag kooku war nga ko jéem a invité.
Dinaa ko invité.
Waaw, Kooku war nga fa am.
incha Allah. Waaw, dinaa ko invité incha Allah, dinaa ko jël incha Allah.
Waaw,
Ah, maa ngi leen di gërëm. Madame toujours, ah, vraiment quoi, di sant bu baax nag ñi nga xam ne xëy na ñooy topp plateau yu mel nii, di leen wax rek nañu gën a góorgóorlu. Gis nañ ni que temps yi am na benn affaire boo lancé, man tam maa ngi ci bay waar chaque fois bu ma toogee fële dinaa ci communiquer.
Dëgg, maa ngi gis,
Donc loolu nañ ci gën a góorgóorlu, surtout abonnement yi, ah.
Un moment abonnement yi aussi. On doit faire une communication là-dessus pour que affaire bi gën a yaatu. C'est l'affaire de tout le monde. Maa ngi nuyu, am na ñoo xam ne dañ lay nuyu, ah, bëgguma di tudd tur ci kii bi, mais c'est des gens yoo xam ne ils insistent quand même di wax ni que sopp nañ la, ku mel ni Nicole Faye. Nee na jarbaatu suñu xarit bi la, Bachir Fofana. Nicole, chaque fois vraiment da lay topp. Roger Diop moom itam, c'est un ami de Wally Seck, moom itam mi ngi lay nuyu, ak suma benn frère, suma xarit DG Modou Gueye, moom itam c'est un frère, chaque fois mi ngi bàyyi xel affaire yi. Merci beaucoup.
Merci.
Voilà.
El Hadj Ahmed Seck.
Une des sœurs de Moustapha Ba. Je ne sais pas si bëgg na ma citer turam ou pas, parce qu'on s'est connu sur Facebook. Tey ñu doon waxtaan, mu ne ma boo demee nga nuyul ma Aïssatou. Waaw, nga nuyul ma ko. Mu ne ma Aïssatou ku baax la te dafa bëgg sama mag ji.
Dëgg la, sama xarit la woon.
Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla
Fan si temps yi bari nañ.
Ah.
Ñoo ñëpp.
Waaw.
Yëpp moom daal comme benn malien la bëgg. Non, malien nag nañu.
Waa Saint-Louis tamit noonu lañ ko bëggee. Waa Saint-Louis, waa Kër Mansour Faye. Waa Saint-Louis, waa Kër Mansour Faye, ñu ngi lay seetaan. Ñoom imaam ak ñooñu noonu. Gaa yooyu ak ñoo bëgg Aïssatou Diop Fall.
Ndeysaan, waaw.
Ah waaw, waa Saint-Louis. Am na benn femme bu ma dajeel foofu noonu keroog, mu ne ma: yow sa bàjjan laa, xaw ma sa tante laa. Ma ne ko ah, mu ne ma sa yaay Aïssatou Diop Fall waalo waalo te man waalo waalo laa.
Ndeysaan.
Femme bu rafet, macha Allah. Mu ne boo demee nuyul ma ko, joxuma turam nag. Ma ne ko waa, dina ko dégg.
Seetal, seetal loolu.
Ñi gërëm ñëpp vraiment, di sant képp ku ñu nuyu nag ak foo mën a jaare, ku jaar ci sama frère bi Alaaji Ameth Seck, war nga jaar sama doom ñi neen tuuti Momo Cissé ak yëpp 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 yëpp. Dañoo baax rek te comme ni ma wax rek, ñun dañuy bëggal nit ñi ci kafre, ndax loolooy Sénégal, waaye di waxaale information boo xam du gaañ kenn, du blessé kenn, consommable sans danger, loolu lañ leen di jox. Donc dëgg-dëgg ñu leen di gërëm nag, ndax ku toog jël temps di la seetaan tey, li muy seetaan neex ko, kooku Yàlla suñu borom bi rek moo ko def. Kon lu ñu mën mooy di leen gërëm, di ñaan Yàlla tamit ñu bañ a fi gis lenn loo xam ne daf leen naqari, te boo amee tamit ñu xam ne du suñu coobare, matadi doomu aadama la. Donc di leen gërëm bu baax a baax a baax. Maa ngi gis ni Biga Dieye ci bunt bi, Lamine Diop moom nekk na membre, dugg na léegi. Effectivement li nga wax, Ahmed, dëgg la, ñu gën a communiquer ci abonnement yi pour nit ñi gën a xam. Voilà, c'est important.
Surtout.
Voilà, As Dia ñu ngi koy gërëm. Omar Ly, Omar Ly nee na Aïssatou maay candidat bi. Yow Omar, sénégalais nga, man bëgguma sénégalais. Waaw, sénégalais yi dañoo bëri problème te dañuy dégg sama jëw yi, dañuy dégg olof.
Waaw, dañuy dégg olof.
Waaw, dañuy dégg. Man dama bëgg ku déggul olof, loolu laa bëgg. Waaw, bëgguma daal ku dégg kenn ku dégg olof. Dama bëgg malien laa bëgg, nga xam ne bu ñu may saaga du xam lu ñuy saaga, lu ñuy ñi may saaga du xam lu ñuy wax. Waaw.
Malien, waaw.
Malien ah laa bëgg, wala benn ivoirien, ah, bu bëri xaalis.
Bu bari xaalis. Bu bëri xaalis.
Mais bëgguma, man faxiir laa bëgguma faxiir, bëgguma dem ku ñëw di wéeru. Waaw, damaa bëgg koo xam ne dangay ñëw di joxe dépense normale.
Nga bëgg a wéeru nag de.
Dama bëgg a wéeru, dama bëgg koo xam ne dangay ñëw di joxe dépense normale, jël ma en charge, ndax man cas social laa.
Cas social.
Waaw, cas ku foog ne da ngay ñëw fi nag wéeru, jaru ko. Moo tax man daal malien laa bëgg, benn ivoirien, malien, ivoirien, pays limitrophe yi, mais milliardaire.
Milliardaire.
Donc sama doléance jox naa la ko, Alaaji Amit.
Bien sûr.
Ku dul milliardaire daal, di malien wala ivoirien. Malien nag moo ma gën a, ndax malien yi ñoo ñun ak ñoo bokk diine.
Ñoo bokk diine, bien sûr, du ci ëpp.
Voilà, ñu ci ëpp, même ivoirien am na sax ay musulman. Mais Mali daal, damaa bëgg dëkk ba, damaa bëgg Bamako, damaa bëgg Abidjan.
Waaw, mos nga fa dem?
Ñooyu yëpp mos naa fa dem.
Am ay oui.
Yooyu yëpp.
Voilà, macha Allah.
Dëkk yooyu maîtrisé naa ko. Waaw, bu defee daal mbokk yi, ñu gërëm leen. Suba na bu kenn fàtte, dëgg-dëgg mooy open press Ousmane Sonko, Pastef bu mag bi, suñu premier ministre bu ñaawul bi, suba lay def son grand show, dégg nga, defanteeg ñoom Umar kii nu mu tudd sax, ñoom Eumeu Sène, ñoom Siteu sama xarit bi, Yàlla min bu mag bi, ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye, dégg nga, suba ndeysaan premier ministre bu ñaawul bi.
Affaire ban heure la sax, ban heure la?
Waaw, ban heure la yëf yi?
9 heures.
9 heures, man moom xam naa ne damay yeewu fekk mu jeex.
9 heures la.
Ndax midi laa.
9 heures.
9 heures la.
Waaw, yow suñu yow lu ko dal ci heure yooyu?
Suba teel, waaw, 9 heures rek.
9 heures.
9 heures.
Yow dafa mbir mi ay.
Madame Badou, da ngay heure boobu day xaw a diis ci yow.
Heure boobu.
Non, 9 heures moom mënoo xam naa.
9 heures.
Seetaan rek.
Waaye dëgg naan ku ñu fi 9 heures la.
Jarul ma yàq samay.
Waaye fu mu nekk yow, mais open press du commencé heure boobu.
Open press après midi bi lay am.
Bi open press gouvernemental la.
Yow dafa ne waaye yow ma
9 heures lañ ci bind ko affiche bi, 9 heures la.
Yow régie daa dama affiche, man dama xool jot ma xool affiche ban heure.
Vendredi 2025 au Grand Théâtre
Ay usu nag moo yeey nag woo mouton yi nag, yow ki fii fi ku fay dem ko yeewu 9 heures di déglu ay usu.
Dañ lay fanaani.
Waaw, dañu fa di nga dañu fa fanaan.
Xaaral, léegi ci guddi gi di nga gis ay vidéo gars yi dem foofu.
Dem toog di xaar. Mais xam nga ne Usu nag yorul parti politique, Usu daayira la yor.
Daayira la yor.
Mbir mi fu daayira la. Ah bon, 9 heures. Ah man nag dëgg dëgg nag neex ba neexul nag, dama yeewu 9 heures nag, 9 heures. Ah waa kay, sama ñaan baa ngoog bi régi dugal bi sama bii ma leen ko faa tey la guddi àjjuma.
Mais booy sérieux wuñ nag.
Dima leen ma rek.
Régi sérieux wuñ quoi.
Mais booy sérieux wuñ.
Ah sama kanam seetaane.
Xoolal fi ñu dugalee, xoolal fi ñu dugalee mbir mi.
Non, régi sérieux wuñu.
Nii daal tuf tuf tuf. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, yàlla ñu xuloo, yàlla ñu tàggatoo, yàlla ñu tasaaroo, yàlla na bu ñu tojante bopp nag, ndax dëgg-dëgg Ousseynou ëpp doole Bas, dañoo wax dëgg nag, te man Bas dama kaa bëgg sama xel.
Ah mais nag Bas kii nag il est athlétique de.
Laay la tamit.
Macha Allah.
Mais kii itam xam nga gisoo Bas.
Yii Bas laa gën a wóolu man.
Déet, may wuyu ma.
Kay daa def ay arts martiaux.
Mooy Momo maay wax ak yow.
Non non. Déet, wuyu ma, man maa.
Kii xanaa gisoo tànk yi nu mu rinkee.
Bas laa gën a wóolu.
Déet, yow ji non, man kay Bas xeexu cerveau wóolu naa ko.
Ah baax na.
Bas xeexu cerveau la mun.
Gëstu leen loolu kon.
Non, wuyu ma.
Momo yow investigateur bi, yow gëstu loolu.
Ahmed, Bas moomin la. Kee ko Long large ko.
Madame.
Bas sax léeg-léeg commencé peese 20 kilos, mais Bas 5 kilos loon peese.
Parce que Mais Madame, man dama xam Bas, xam Bas li tax ma wax loolu. Bas parce que dama xam un grand maître taekwondo. Xaritu Bas la intime.
Waaye yow kële, yow Usu dafa taam xeexu mbedd.
Wooxoo.
Xanaa gisoo moom daa mu napp.
Maay wax ak yow madame.
Yow Usu tànk mi rinki yee.
Ah baax na.
Usu xam la nga mu taxaw di nappaat naa ni te xam naa ne mënul dara.
Loolu di ngeen ci amaat ay nouvelles, dem leen rek.
Man daal
Ah, c'est un budoka Bas.
Bas.
Ah ouais.
Toogal foofu.
Waaye bu doo kaa kee.
Xanaa xamoo boo xoolee Bas yow.
Mais kële.
Non, taekwondo moom ma xam nga moi j'en sais quelque chose parce que j'ai pratiqué.
Ah, man daal- Ah man daal lu ma la wax daal mooy- Xool, wuyu lii, wuyu lii, ah ba xoolal lii.
Taekwondo c'est un.
Xool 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 si xeet la yi yow kii ne gis nga, wuyu ma, wuyu ma, gis nga.
Yaay.
Xoolal kii régi dagalee lii jàllale ko. Usu dama dimbali rek.
Boy boy.
Non, usu bu ma laal kanamu Bas bi, xool lii.
Wuyul madame.
Xoolal lii, na ma dimbali rek. Moom usu moom wóolu Bas, wóolu naa ko ci xeexu xel nag. Kii dëgg-dëgg xam naa xel bi demeewul noonu, mais doole yi kii ëpp doole Bas, kii xaju ci Bas, dañu dëgg rek. Kii nappaate di dóor nii Bas moom Bas fel la.
Xoolal kuy ni muy.
Xool xool kuy dóor nii, xoolal wuyu nii.
Indiwaat.
Xool nii, xool kuy maa nii napp.
Gis nga.
Dafa def boxe.
Nii régime la may dama daa yoon def ak tànk yi arke mu naan nii.
Dafa def boxe.
Def karaté. Ba pare ba pare ba pare tamit, ba pare aussi usu fàtte.
Bëri na. Ndax
Maa ngi ci
Ba pare wane muy bëre ba pare usu.
war ko ci benn place
Maa ngi ci Bas man.
Ba pare kaay wax, ba pare usu aussi usu day doxantoo ay arme. Ah wala ma yemale ko fa.
Te nga kii.
Xaa ma tëjaale bala
Xaaral ma fay suma micro.
Te ngaa tëj rek. Te ngaa tëj rek yaay.
Tëj naa ba boobu bu ko kenn kii, bu ko kenn kii waale, bu kenn jël au sérieux. Waaye daal na leer daal ne usu daal dëgg-dëgg na yem ci xeexu xel moom ak Bas. Waaw, bu ko defee nag suba ñu fi 9h, man ma xam naa ne moom kon rippe bi laaj, ndax man dëgg-dëgg Ousmane jarul ma may yeewu 9h yàq sama nelaw naa maa ngi koy seetaan, jaru ko. Waaye daal da ngeen ñu dimbale nag, tey teel a guddi àjjuma na ñëpp ñaan Oussou ak Bas tàqalikoo, Oussou dellu semaine prochaine. Semaine prochaine nag njottees ñaa. Ah xaama noppi, xaama noppi daal, ndax daal ba kon ñoo fi jaaroon. Tout de suite man tam ñott naa ko tout de suite. Alaaji Ahmed Seck mu baax mii mooy dalal docteur Khadim Bousso, bu kenn bougé mooy ñëw tout de suite. Léegi nag suba incha Allah sama doom ñi ndaak mooy ñëw ak Satim jeeg bi dellu siwaat ak yéen nag 16h samedi round bi bu ko kenn nag te yàlla bu ñu ca dugg nag, ndax Oussou dafa bëri ay pexe te mu sànni ñu dara.